Am na ñaari avance yu mu jot. Mi ngi woon ak Bombardier, combat bi ñëwagul, joxaat nañ ko combat Boy Niang. Boy Niang nekkoon mbër mu ko yàgg a topp, nekkoon mbër mu bëgg làmb. Muy préparé Bombardier, Boy Niang di ko préparé. Boobu risque Guédiawaye jël.
Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci risque, ku ci nekk ma ngi ak avance. Te maa mën nag.
Yow yaa man.
Maa man, kenn ñemewul toog naan Boy Niang a man.
Ndax lan?
Waaw, maa dem université, moom lycée Limamou Laye la yem ba nga laaj ma leneen.
Non, li ma la laaj kay faaw nga développé ci boobu risque ngeen jël ñaari combat yu toll noonu ci Guédiawaye.
Moom tam ñaari avance la jël. Jël na Tapha Tine mi nga xam ni. Ku nu jox avance am doo nelaw. Mu dellu jël Balla Gaye. Sport moo progressé. Xam nga ñun ñu ngi ñaan ñu jox ko yeneen ñaari avance muy quatre.
Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye dafa war a jàppale boppam, jàppale ay bokkam, jàppale ay xaritam, jàppale jeune Guédiawaye yii, tabax bi société bu rëy, xale yi di ci xëy. Moo tax avance yi na ñëw, lu mu gën a ñëw gën a baax.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, sama gars yi, ni ma leen ko waxee woon rek, question yi ku bëgg a dugal rek nga sànni sa question. Ah, Père Birahim, li nga xam ne waaw, bisimilah.
Waaw, xam na tey comme damaa xaw a wéré di. Damaa ñëw rek parce que war na maa mën a mënumaa ñàkk a teew ci bis bi Wassare. Mais ma bàyyi bis beeg borom rek. Waaw. Tey dama xaw a nekkuma en forme quoi.
Nekkoo en forme. Waaye buñ la laajoon rek ci làmb ji ñu jógee diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers.
Wéré di dama tey dama wérul.
Doo ci mën a wax.
Gisoo tey sama bët bi sax gisoo ni muy jooyee nii quoi.
Dëgg la, ndeysaan.
Tey dama je ne suis pas en forme quoi. Waaw.
Ndeysaan.
Man ragaluma wax.
Dëgg la.
Parce que li ma gëm kenn mënu ma ko tere wax. Ñëw ñi ma Wassare yëpp xam nañu ma, ñëpp xam nañu ma, waaye tey je suis pas en forme. Damay bàyyi bés beeg borom rek. Tey kii li mu leen di wax lu ñu mën a dégg la.
Dëgg la.
Mu ngi wax, ngeen di tontu, ngeen di ko laaj, na ko gars yi laaj ñu tontu.
Waaw.
Waaw, ngeen bàyyi man maa si toog rek.
Ndeysaan.
Teew bi rek, teew bi ci kër Jaw rek doy na ma.
Ndeysaan. Ayca buuba.
Waaw, mu nekk amateur. Wala nu ñu ko mën a waxee rek, nekkoon amateur tey. Am baat ci làmb, nekk kilifa tey ci làmb tey. Am barke démb lu xew arène nationale. Am ay supporters nu ñu ko mën a waxee tey yàq ay sièges, yàqate arène nationale tey. Maanaam appel bi mu ci lancé rek tey en tant que koo xamante ni tey mën nañ ne dafa njaboote làmb.
Waaw, maa ngi lay wax rek di leeral tey loo xam ni dama bëgg sud yëpp dinañu ko teg, àdduna bi xam xamee ko noonu. Man 73 ba léegi maa ngi ci làmb ji, kon bu doon cër, bu doon politicien, politicien bu mag a mag la. Mais na ngeen xam ni kaddu amateur yi man mii lañ ko jox. Ni ñu fale du jànjeko.
Waaw.
Lañ ma fale pendant ñetti pale ngi nii yoo xam ni kaddu amateur yi maa ko yor.
Ko yore.
Mais dama xëccoowul porte parole. Xam nga le mot porte parole moo tubaab la. Mais kaddu mooy olof. Kaddu amateur yi man mii la ko du jaan jekkoo jox. Waa axlu làmb fal ma ko. Kon la ma waxoon moom laay dellu si, dama wax ni chinois yi daal ñoo juum. Njuum tegi dañ leen koy baal. Mais stade bi sénégalais yi ñoo ko tabax. Mais chinois yi ñoo doon joxe directive yi. Stade bi nañu xool li ci manqué ñu defaraat ko ba nit ñi di ñëw di seetaan làmb ci jàmm, di dellu ci jàmm. Police bi, terrain bi ci biir dafa jóge amateur yi. Kon maa ngi woo président Macky Sall mi nga xam ni moom moo tabax stade bi. Di woo ministre des sports ñu ñëw jàngataat stade bi. Xool li ci manqué ñu defar ko. Mais lii xew barka démb dootul xew ba yomal xiyam. Gis nga bis bu amateur ñëwatee ci làmb, supporteru làmb, ñu def li ñu def, ñun amateurs yi ñoo leen fay fekk, jëflante ko ak ñoom ba teg leen seen place. Duñ ci wax benn wax bu vulgaire. Kuy ñëwati ci làmb ji, bala ngay dugg ci làmb ji dinañu la laaj ba nga tontu ñu soogam toog ci stade bi. Billet taxul ñu permettre la nga dugg ci biir stade bi. Dama ni bépp supporteru mbër buy duggati ci stade bi, bala ngay dugg dinañu la poser question: yow lan mooy sa tànk tey ci stade bi? Ba nga wax nu ñu leer dugg, boo nu waxul lu leer nu xot sa billet génn la ci stade bi. Stade bi suñu bakkan lañ ci teg ndax amul lu dul moom. Dañ doon jëggaani, président Macky Sall dimbali ñu tabaxal ñu stade. Ñoo am ministère des sports bu ñeme. Keroog liñ naan réew mi dafa am feebar, dama bëgg ministre bi yor mbirum feebar bi, bu xëyati lim di lim ñi feebar ak ñi dee, na lim ñi juddu. Feebar du jóge ci àdduna bi, bi nu Yàlla bindee la bind feebar. Nanu raxasu te takk ay masque te xam ne làmb ji lu àll lu fa ñuul moo dem ñàkk te làmb la réew mi am. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba nga laaj ma leneen.
Waaw, mais père nag duñ la bàyyi nga ne Chinois yi ñoo juum. Chinois yi lu baax lan ñu bëggal, tabaxal ñu lu baax. Est-ce que ñun ñu ko tabaxal waruñoo nite nekk ay nit ba duñ ko yàq?
Wax jooju di waxi dëgg la. Kon nag sa wax ji duma ci teggi dara. Kon nag Ñi nite nañu kon ni di nite, ñi nitewul nañu góorgóorlu nite ba lii à travers le monde ba mu amati ci stade bii nga xam ni muy suñu stade, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy wàllu làmb. Moomu nu Demba Diop, moomu nu Amitié, moomu nu stade Iba Mar Diop, moomu nu stade yu ndaw yi, moomu nu Thiès. Benn stade la ñu am, muy stade bii ñu def ci milliards yu bare. Maam nag lu may révélé waat.
Waaw.
Matar Ba, maa ngi lay ñaan leen, stade bi na nga wut ñu koy def entretien, muy ci toilette yi, ndax stade bi fi ñu ko def dafa am brise de mer. Stade bi ci 6 ans la daw. Boo ko jàngatee ma ngi mel ni du daw 20 ans. Ay centaine de milliards lañ ci def. Nañu góorgóorlu ci entretien bi, te xam na ni loolu yow buñ la ko waxee, nga waxtaan ci ak groupe boobu ñuy wax groupe baax. Ngeen déglu du jaan jekkoo, déglu amateuru làmb yi, ndax réew mi ñoo ko bokk. Yow Matar Ba, ku la jàppale ba sport avancé rek moom nga bëgg. Ñu ngi ñaan nga waxtaan ak acteurs yi, taxaw stade bi moom entretien ba stade bi dem ay ati ati at. Loolu daal moom laa lay ñaan. Mais lii xewoon ci stade bi, ñun amateurs yi jël nañu suñu responsabilité. Bu ñuy ñëwati ci stade bi, kuñ ci palpe nga yor yet, na nga xam ne yat wi indiwoo ko lu dul ñoon di buddi saisi yi. Yat yi bu ko béret rouge yi jëlati, nan nu bàyyi ñun amateurs yi ñu yor suñu yat ba ku fi buddeeti siège ñu jëflante kook yow ba ñu xam ne stade bi du ay caaxaan. Ba nga laaj ma leneen.
Ku xamoon Père Diaw, xamoon ko ci Géejawaay, xamoon ko ci taxawaayam ci écurie yi ak mbëri yi ci Géejawaay, di leen jàppale, di leen jege, saa yu combat amee ñu gis ko nim ciy doxee. Ñu dem ba quelque temps ñu gis mu mel ni Père Diaw am na benn recul bi mu def, gisatuñ ko lu bari. Loolu lan moo ko waral?
Waa at yi la nag, xam nga 73 à nos jours maa ngi ci làmb ji, te dama am njaboot, te amateur duggatul ci làmb léegi, ay supporters ñooy dugg ci làmb. Suñ la gisee nga dugg ci biir stade bi sax, cër bi ñu la war a jox duñ la ko jox. Te dépassé naa ci làmb ñu ne Père Diaw de dem na ca làmb ja, tey jëlee na fa safaan. Moo tax rek ma bëgg reculer, mais mënumaa bàyyi làmb fii ak Lac de Guiers ngi sëgg di bëre. Bu xewlee bu ma leen xelalee ba arbitre soufflé, ma jël sama oto ñibbisi. Bu Balla Gaye xewlee, bu ma ko daree ba arbitre bi soufflé, ma ñëw jël sama oto ñibbisi. Li ma tax a bëgg arrière ci làmb mooy damay bëgg a nekk mag, te boo dee mag lu bare mën a toog, mais di fait que ñi fi nekkoon di jàppale xale yi neewatuñ fi, Yàlla jëlee na leen fi, Yàlla na leen Yàlla jéggal, muy suma kilifa yooyu Daouda Fall, Mor Fadam ak Balla Gaye numéro 1 mi nga xam ni suma mag la joo xam du ma ko fàtte ba yomal xiyam. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla jéggal moo la mbër mu dugg ci suuf, Yàlla na Yàlla jéggal jullit ñëpp. Mais daal ma lay wax ni làmb mënatuma ci arrière, ndax Géejawaay kaddu gin ma jox ak cër bi ma Géejawaay jox, doomu Géejawaay di bëre ji, te làmb dafa nekk lu doy waar. Kon lu mën a xew rek, bu nu xewlee danaa dem rek xon ba fa ma ca mën a yem rek, ma daw dellu si toog, mais làmb mënuma ko bàyyi.
Ay sama gars yi.
Man sama question, gannaaw ba ma la ndokkeelee ci teraanga yi ñu la andil. Sama premier ñaari question laa am. Benn bi mooy sa diggante ak Balla Gaye fan la doore ak lan moo leen boole? Damay dellu gannaaw tuuti, maa ngi jégalu sama gars yi.
Waaw.
Sa diggante ak Balla Gaye fan la doore ak lan moo leen boole? Beneen bi mooy, waxuma VIP yi nekk ci kaw de, mais xale yi nekk ci suuf làmb ji. Kan nga ci gis ne mën naa téye làmb ji ëllëg?
Waaw, loolu moom sunu borom rek moo ko xam. Nga teraanga ji dama ci war di wax à tout moment.
Dëgg la.
Ndax vraiment sama bokk yi nga xam ne dinañu seetaan lii. Waaye ñi ma doon wax bàyyi làmb, ni ngeen ma ñaanal ma continuer ci làmb.
Ndeysaan.
Làmb de ci laa xamee woon sama rakk ji muy Abdou Aziz Ndiaye. Mu téye ma ngir làmb, téye ma ngir Géejawaay, téye ma ngir ma nekk magam. Maa ngi moom ci làmb ji ba mu yóbbu ma ci yonent bi. Di ma tere nu ne tey jii waa Wassare Làmb baabu nekk ci États-Unis joxe ndigal ni jëlee leen yére ba ci dàll ba ci ceeb ba ci diwlin. Diwlin ji nag maa ngi jéggalu yéen site internet bi. Ndax kii kat su ma ko yëkkatiwul.
Yaa ngi publicité de.
Wallaay passé naa publicité. Man kay su ma mënoon ñu takkal ma diwlin ji, may xëy di daw su suba ba ngoon, bu ngoonee ma tëdd, bu ma xëyee daw, noonu laay def. Ndax ku xam Zador, ku tudd borom Zador sa xel nekk ci jaw. Waaye utiliser leen Zador.
Amiin.
Waaye Zador doomu réew mee ko moom. Lu mu am yóbbu na ko Tivaouane, lu mu am yóbbu na ko Touba, lu mu am yóbbu na ko Géejawaay, lu mu am yóbbu na ko ci ñeseen yi. Kon doomu Géejawaay bii nga xam ni moo créé Jador. Yéen borom site internet yi sax, maa ngi borom Jador ne leen sponsorisé. Loolu nag danaa ci dox.
Waaw.
Sponsor yi du yem rek ci télévision yi. Danaa ànd ak moom bépp site bu ñëwoon fii ci suma kër. Aziz dañ la sponsorisé si kàttanu Yàlla.
Kon doo fay commercial bi.
Barki Alaaji Malick, dañ leen sponsorisé ndax lu ma bëgg rek Aziz bëgg na ko.
Ndeysaan.
Waaye diwlin ji na ko réew mi utilisé. Doomu réew mi moo ko moom. Te lu mu am bokk na ko réew mi, surtout waa Guédiawaye. Ba nga laaj ma leneen.
Sama waa ji, sa digganteeg Balla Gaye, waaw, mu ne fan ngeen doore yéen ñaar?
Waaw, xam nga Balla Gaye, damay wax toujours ni dootuma wax chiffre xaalis bi. Damay wax ni maa ko yor ci 4000 ba ci 120 millions. Te masuma ne ko may ma 1000 francs pour muy leer. Barke Alaaji Malick, man sëtu Yoro Jaw laa, du ma ñaan, suñ borom teral na ma. Mais kon nañu may xale yi sens. Tapha Tine jël na Boy Niang. Balla Gaye jël na Boy Niang. Ama Baldé jël na Modou Lo. Ama Baldé na ko mag ñi jëlaat. Lamb ji bu nu bëggee mu dem, xale yi il faut mag ñi may leen sens. Balla Gaye nag ragalul fi mu jëm, mais Boy Niang daal sama dooma, dama koo bëgg. Bëgg Ama Baldé loolu ndax man mbër yëpp sama njaboot lañu. Mais Boy Niang daal guddi yi fàttee bu mu am na ko sànni Balla. Ndax di bëgg dara ñu jàppale la ci mu yomb. Nañu ko rafetal te fii ba combat bi, Boy Niang ak i waa këram bu kenn wax lu ñaaw. Li sport rek la. Boy Niang day tabax pour waajuram dugg. Waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ak i bokkam. Balla Gaye noonu, man de tabaxaluma moom Balla. Waaye li ma booleeg moom mooy Géejawaay gii muy défendre. Kon nag Balla bu ma sonnal ci moom Géejawaay laaj ma ko. Ba nga laaj ma leneen.
Tontu bi leer na ci bi muy bëre 4000 ba 120 millions ngeen xamante. Mbokk yi, ñu fàttali leen rek jataay bi li ko waral. Waa Wasaare ñoo indi teraanga yi ngeen di gis, mbokk yi, indi li ko jaw mi ñuy waxal boobu ba léegi. Ñu kontaan ci lool nag. Bamba, loo wax?
Boobu benn question laa am. Dama dégg Père Diaw mu ne seen amateur amul ci làmb, te seen amateur nekk benn kuréel. Gora Ndoye jiite ko, te su ma juumul seen amateur ministre bi reconnaître leen. CNG reconnaître leen. Fan la teg ne seen amateur amul ci làmb?
Dégg nga question bi.
Loolu duma ko ci tontu.
Ndax lan?
Moom na ma laaj leneen.
Ah Père.
Te di déglu wax jooju rek. Wax jooju fa ma koy feccee. Moom du ko fekkee, na ma laaj leneen. Dañ koo yebal pour mu laaj ma te temps baa ngi dem.
Père, kenn yebalu ma de, dama dégg nga wax ne seen amateur amul ci làmb.
Waaw.
Te seen amateur ministre bi da ko reconnaître. CNG reconnaître ko.
Waaw, gars yi, teraanga yi li ngeen di gis ci la bokk. Nga tontu question xaadim bi.
Man daal li ma la wax, wax naa ko. Te ma di ko leeralaat. Mooy réew mi.
Est-ce que.
Dafa am ay texte. Ci la police di téye nit. Ci la tribunal di attee nit. Ci la tribunal di tëje nit. Ndax la loi, c'est la loi. Loi moo fi représenté suñu borom. Loi moo tax nit ñi dox seen soxla, kenn du leen rendi. Kon réew mi dañu fal président Macky Sall. Réew mi dañu fal ministère des sports. Ay texte moo ko fal. Réew mi dañu fal Augustin Senghor. Réew mi dañu fal entraîneur équipe nationale, nu mu tudd?
Aliou Cissé.
Aliou Cissé. Kon réew mi bu ñu amee lu toll ni làmb, fal CNG, ku ñu jiital Bira Sène. Ku ko faloon du texte. Moo faloon Alioune Sarr. Lu ko fali du texte. Kon texte yi bu ñu falee du jànjekoo, am beneen kuréel bu ñëw ni ñoom ñooy jeune amateur, dañu dem wuti récépissé, ñoom la ñu fal. Man xuloowuma ak ñoom, dama bëgg ñu delloo seen xel. Kooku ni moo jiite jeune amateur. Tudduma turam. Kooku ni moo jiite jeunes yi.
Waaw.
Waaye ñun waa Guédiawaye, ñun tam nañu créé suñu jeune amateur. Waa Pikine créé ko, waa Yaraax créé ko. Waaye boobaa dana neex de. Dama ni benn njiite fi am.
Waaw.
Élection ngi ñëw. Bu fekkee ni Doudou Diagne Diecko mi jiite làmb ji. Jiite waat ko. Ñoom ni muy doxale, mais Macky Sall laa ngi nii. Opposition baa ngi ci ay yeelam. Parce que fi yéen a jële. Góora moomu. Bu fekkee ne dafa bëgg a jiite amateur yi, na samp ndëndëm. Ku bañ a bëre bul doon mbër. Góor a mbër la. Suñ demee ba toll ci élection, na samp ndëndëm. Suñ ko falee, Doudou Diagne Diecko nekk amateur. Mais à cette heure ci ci wàllu texte yi fal ñëpp.
Waaw.
Texte boobu moo fal Doudou Diagne Diecko. Mooy président amateur yëpp. Ku mu neex nag nekk sa ruq naan les jeunes amateurs rek la, bayar amateur rek la, nangam amateur. Benn président moo fi am. Moom la ñu reconnaître, moom la ministre des sports reconnaître, moom la amateur yi xamee reconnaître, mooy Doudou Diagne Diecko. Mais kuréel yàgg na fi. Ma ni opposition baa ngi fii, mais xam nañu yéen opposition moo fi mën a jëlee Macky Sall. Ba nga laaj ma leneen.
Waaw, mais loolu est-ce que kon yombut a régler comme ay texte mooy fal njiit mooy fal?
Te ñee dañ leen a reconnaître, est-ce que kooku leen reconnaître mënutoo ne régler affaire bi?
Wax jooj duñ ci wax. Man daal maa ngi gërëmaat ki ma teral. Xam nga ki ma teral, jëndal may yére, jëndal may dàll, ba jëndal ma mbaxana. War caayam. teral Samay soxna.
Jëndal soxna si.
Waay waay baabu bokkoo ci.
Ndeysaan.
Yow de décidé woon naa génn ci làmb ji, mais danaa toogaat ci làmb ji pour xaar yeneen teraanga, ndax damay bañ a regretter. Ndekete leneen ni ngi ñëw. Baabu nag yaa ubbi première porte bi.
Ndeysaan.
À partir de maintenant danaa dellu ci làmb ji, bu may dem yóbbaale samay garde corps.
Waaw.
Su ko defee di dugg ci jàmm, di ñibbisi ci jàmm. Waaye gàcc ngaalaama baabu ba nga laaj ma leneen.
Ndeysaan, jërëjëf. Bu ko defee rek ñu jox Basiiru nga xam ne moom moo jiite wasaare ñi ñëw fii, ñu def teraanga ju rëy ji. Ni ngeen ko gisee, am na ay yére, am ay dàll, am mbaxana. Yàlla na nga ko ràppal nag ci barke yonent bi. Ni ngeen ko gisee, soxna si it jëndal nañ ko ay tisi, moom tam am na solo. Waaw.
Bala ngay dem damay génne.
Waaw kay, ma ngoog.
Dàll yii mosuma ko sol.
Ndeysaan.
Bëggoon naa nag nga wax ma ude bi ko defar.
Ndeysaan.
Kon nag.
Ah.
Ah.
MK Chaussure.
Nanu bàyyi dàllu chinois yi ñuy sol, mooy metti tànku sénégalais yëpp.
Waaw.
Nañu def consommer sénégalais, korite gi ak tabaski. Ak màggalu Tuuba ak gàmmu Tiwaawan. Ak laayeen yi ak ñaseen yi. Maa ngi ñaan ci dooley Maodo, ndax Maodoy maamu ñëpp. Serigne Touba mooy maamu ñëpp. Seyna Limaamu mooy maamu ñëpp. Ñaseen yi ñooy maamu ñëpp. Nañu def consommer sénégalais. Ku ma seen rek xamal ne léegi dàll yi rek laay sol. Dàll yi ma am bu ma fi jógee MK bii, danaa leen def ci saaku. Oto bu jëm ba sama dugal ko ci.
Amoon na surprise, ñu defaral la photo sëñ Babacar bu rafet, mais mi ngi ci yoon bi di ñëw.
Waa caméra yi tourné leen ko ci sama sëriñ bii nga xam ne bu ma jaaxlee moom laay woo. Si c'est possible. Sëriñ Babacar a ngi nii. Maa ngi la koy ñaan rek ngir jëmmi Maodo. Sëriñ Babacar a ngi nii. Rakkam a ngi nii.
Ma Abdou.
Ñun ñii la ñu yaakaar.
Ndeysaan, yére yaa ngi nii.
Sama tailleur bi ma des xam ne programmé woon naa ñëw pour nga ñëwal ma ci tabaski bi, mais c'est impossible. Ci korite gi lii laay sol ci korite gi.
Ndeysaan.
Te nag tailleur bi dinaa ko seeti. Yóbbu ñoom Aziz ak ñoom Baye. Pour mu ñawal leen. Bëggoon naa nag xam tur wi. Waaye nag xam naa di ngeen ma ko wax après.
Yére bi moom mii ci boppam moo ko ñaw.
Ouzin moo ko ñëw, Ouzin bu wasaare moo ko ñëw.
Papaam ma nga fa.
Waaw.
Muy Aziz Diop, suñu papa Diop, yàlla na fi yàgg.
Waa kii sama mbokkum waalo waalo la.
Waaw.
Waaye mooy borom métier yu bare yi. Kon maa ngi lay ñaanal yokku ba yëg ko. Ku ma am dana fa ñëw.
Ak mbaxana yi, waaw.
Ku ma xam xam ni waa Tiwaawan la.
Waaw.
Bu xonq bay nekk devant. Gis ngeen nii. Làmb daal décidé woon naa génn. Lii ma fi wax lu mu gudd gudd na ngeen ko teg, di ko dagg, di ko teg. Ndax dara ñaawu ci.
Parfum baa ngi nii ci biir mbuus.
Animu.
Mi ngi noonu ci biir.
Dama koy génne.
Mi ngi noonu.
Mboolem ku ma seetaan ci bég ci, maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi. Yal na la Yàlla suturaal. Man ku ma xool xam ni ndox mi may sangoo sax dama ciy def parfum. Ndax sëtu Yoro Jaw la. Kon macha Allah, parfum bii daal nañ ko tudde parfum bu jaw. Da ngeen laaj ma leneen.
Ay waa soxna yi, waaw.
Waaw, soxna yi génne woon naa ko.
Waaw, ah itam.
Debo Seck moo nekk nii à droite. Adama Fall moo nekk à gauche.
Yaa leen choisiral noonu.
Maa leen choisiral. Kon nag lii daal en réalité ñi ci des nañu muñ. Am na ñeneen ñuy ñëw ndax aw ma ñaar rek, am naa Aji Fall ak Mami Fall. Ñoom ñëpp sët Cheikh Ibra lañu. Ba ngeen laaj ma leneen.
Macha Allah. Ay ja sama waa ji.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi koy nuyu moom suñu papa Père Diaw. Di nuyu suñu papa Père Birahim Ndiaye. Di leen nuyu yéen aussi yi nga xam ne suñuy confrère ngeen. Damay lim parce que li ngeen def nii du ma ne ñun ngeen ko defal, mais seen bopp ngeen ko defal. Muy li ko dalee ci Bour Gueweul TV, di waa Leewtoo TV, di waa Lutte TV, di waa Kewel Info. Ñoom ñëpp vraiment dañoo am mbégte ba mënuñu sax fësal suñu mbégte ci yéen. Ndax lii mooy wane ne rek ñun li ñuy yëngu yëpp ñun ñoo ko bokk te benn la te dara ñaawu si. Kon yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, yàggal ànd bi ba ñu ànd ci yeneen i teraanga. Père Diaw nag li ñu ko defal nii, dama naan du dara, geste la rek, parce que wax na ko ci biir waxam, teraanga bu ne jot na ko.
Mais dañoo bëgg a wone ab yoon rek pour ñu xam ne ñi fi nekk di yëngu ci làmb, nekk ay mag, di ñu teete ba ñun ay xale ñu sawar a dugg ci làmb, sawar a investir ci làmb. Ñooñu fépp fu ñu gestoo gis leen suñu ginnaaw rek, war nañ leen a teral, muy ci kàddu, muy ci jëf, ba ci yàlla na nga fi yàgg te wër sax. Teraanga la boo xam ne war nay tukkee ci ñun di dem ci ñoom, ndax saa yu ñu leen gisee suñu kanam wala saa yu ñu leen gisee ñu yëngu ci làmb, ñun dañuy gën a ñemel, day tax ñun ñu gën a am fit ci li ñu nekk. Am na nag lu ñu naqari ci làmb. Li ñu naqari lenn la, mooy ñun ñi ñëpp ci làmb la ñuy yëngu. Ni mbër yi yaakaare teral seeni wayjur ci làmb, ñun noonu lañ ko yaakaare teral suñu wayjur ci lii ñu yëngu. Moom mooy suñu teraanga tey, képp ku ñuy dimbale ci lañ la bëgg a dimbale. Mais jamono ji ñu toll nii, manque de considération am na ci ñun. Muy képp ku yor site internet, ñu lay xoole bët yoo xam ne jàpp nañu ne noonu la demee, alors que demeewut noonu. Ñi fi nekk ñépp ay entrepreneur lañ. Dañuy investir ci domaine bi, dugal ci ay millions di entreprendre te dara sotteegu ci. Recruter ay xale yoo xamante ni tey bu ñu leen bàyyi woon ci mbedd mi la ñuy ne du ñu am liggéey. Loolu rôlu état la, mais ñun ñu ngi ciy góorgóorlu ji def suñ kéemtalaay kàttan. Site yi fi nekk, ku ci nekk lu mu gàtt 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 am nga cinq employés yoo xam ne chaque fin du mois nga fay leen. Am nga sa fonds de roulement boo xam ne chaque fin du mois nga fay courant, fay location, fay connexion, fay yenn yu sew sewaan yi, ay transport ak yooyu. Nga xam ne weer wu dee lu mu gàtt gàtt da ngay génne ay millions muy dem. Te liy dugg, mboolem ñi fi nekk yor site internet xam nañu liy dugg matul sax 500 000 par mois. Kon ñun dañuy investir di dugal suñu alal, di ñaan Yàlla ëllëg mu mën a màgg ba mel ni yeneen sites yi wala yeneen télévision yi, bañ mën di ci jariñ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag fi mu toll nii ñëpp dañoo jàpp ne ñu ngi ciy am àdduna ak la ca biiram, ba képp kuy amati sa événement, des fois da nga ciy beddi ay nit, te loo xam ne loolu mooy seen cër. Ñun ci làmb la ñuy yëngu. Bu làmb tëjoon tey, dañuy tëj suñu entreprise dem xooli leneen. Làmb dañu koy dundal, mais dundewuñu ko. Képp ku ci nekk nekk mbër mu ndaw, site yi amu xeebuñu kenn. Amuñu kenn ku ñuy laaj transport. Du ma sàmm, du ma demba, dañuy dagg seeni yitte dem seeti la, waxtaan ak yow, dugal. Di ñaan Yàlla nag loolu law ba ëllëg ñu mën cee jariñ ay nit. Noonu ñu koy defee ci mbër yu ndaw yi di leen feeñal, noonu la ñu bëgg aussi ñi nga xam ne nii dañoo war a jox cër, muy ay mbër yu mag, nekk ay kilifa ci làmb, làmb def leen li ñu doon. Ñooñu aussi ñu ngi xaar ci ñoom en retour ñu delloo ñu cër bi nga xam ne moom la ñu am ci làmb. Parce que ñun làmb la ñuy liggéeyal, donte suñu bopp la ñuy ñu ngi ciy wër suñu bopp, mais li ñuy def yëpp làmb lañ koy defar pour l'instant, parce que gagné guñu ci. Mais considération bi ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci làmb, ñi nga xam ne ay mbër yu mag lañ ci làmb, ñi nga xam ne ay événement làmb la ñuy def, saa yu ñu dematee ba koy def, nañ xool ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci làmb te làmb rek mooy seen activité, ñu bàyyi xel ñooñu. Loolu benn message la woon rek boo xam ne dama ko doon lancer sama mbokk ñi yor site internet yëpp, pour ñu mën leen suñuy papa ngeen. Bu suñu bët xonqee dañuy daw fii ñëw wax leen ko. Lii moo ñu naqare, lii la ñuy jooy, ngeen jàppale ñu ci. Mais it li waral lii mooy jëf ji nga xam ne nii yaa ngi koy def ci làmb te teggi woo sa tànk. Loolu nag ñu mën ko ak ñu ñàkk koo mën, saa su ne saa suñu gëstoo gis la nga ci yëngu rek, yemul fii, lii tàmbali la. Dañ ko doon def ci père Mbaye Fall mi nga wax, père Aline Sey, def nañ fay rendre hommage, taal suñuy caméra dem ci seeni mbokk, dégtal leen suñuy micro. Ñenn ñi seeni anniversaire wala seen bi ñu leen di ñaanal, dem nañu fa. Waaye dañoo ne li gën a rafet mooy nit ki bi muy dund nga am benn geste boo def pour ñu xam ne kii kat am nga reconnaissance envers moom. Loolu moo waral ñu démarrer ko nii. Di ñaan nag yeneen teraanga yi nga xamante ne nii ñeneen ñi ñu ngi ñaan andi ko fi, yàlla na la fi fekk. Ñoom aussi suñu borom kàttanal leen, may leen alal ju baree baree bari ba lépp luñ fi yéenee andi ñu andi ko fi. Ñuy sant suñ papa ji Père Birahim Ndiaye, parce que bu ñu xuusee rek ba sawar a góorgóorlu ci li ñu nekk, daf fekk mu nekk suñu ginnaaw. Ndax mag la moo xamante ne nii tey bu ñu ko woolu woon suñu wet mu lànk rek, boobaa danañ xoolaat suñu taxawaay, xoolaat suñu doxalin. Mais ba ñu ko woowee mu sawar a ñëw ci ñun, sawar di ànd ak ñun ba pare di ñu orienté, boobu la ñu xam ne li ñu nekk nii buñ ci góorgóorloo Yàlla mën nañoo dimbale. Noonu lañ koy sàkkoo ci yow it, di ko sàkkoo ci bépp kilifa boo xam ne nii yaa ngi ñuy bàyyi xel wala yaa ngi bàyyi xel mbooleem site yi fi nekk. Ci bañ a guddal rek, loolu moom moo waraloon tànk yi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan koor gi ñu woor ko ci jàmm ak salaam, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñëpp delluwaat ci yitte yi. Lépp lu waaye di wut rek, yal na ko suñu borom yombalal. Ñuy jaajëfal it site internet yi ñu àndal yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye aussi Ousin Diop moom aussi dinaa ko defal mention spéciale. Parce que bu nga xoolee bu yàggul, Père Birahim defal nañ ko lu mel noonu. Te jiili mi moom moo doon ñaw yére yi nga xamante ni moom moo ñëwoon ci Père Birahim. Ousin mi aussi moo ñaw yére yi nga xam ne moo ñëw ci yow. Parce que am nañ yeneen métiers yoo xamante ni ñu ngi ciy yëngu, boole ko ak site internet bi. Donc moom aussi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci jàppandal bi. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi kilifa gi nga xam ne yëkkati woon na ko, jaarale ko ci ñun suñu jëmm yu xeebu yi, pour ñu fexe jottali ko. Lépp lu ci dëng nag ci ñun la. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di jéggaluwaat bu baax encore une fois. Jërë ngeen jëf.